Kër Massar. Foofee nag benn soxna lañ fa faat bakkanam, mu ngi doon wuyoo ci turu Rokhaya Diallo. Moom paaka lañu ko jam mu génn alduna. Mel ne nag ay agresseur ñoom ñoo defati jëf ju ni mel. Loolee nag tiis googu day dugg ci yi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko fi te ay agresseur def ko. Ñuy fàttali ne Rokhaya Diallo kon tey ji wuy ji na boromam, wante bàyyi na fi ay leer. Tey ji nag lañ doon amal saraxu 3 fan ba ca Liberté 4. Louis Sarr ak Ababacar Camara ñoo ko teewee.
Amadou Faye dina yéex a fàtte lundi 3 septembre bi ñu jugee, moom ak ay waa këram. Li ko waral, jabaram dañu ko jàmpaaka ba mu ñàkk ci bakkanam. Ñu def ñaawteef boobule di ay agresseur. Loole nag mu ngi xewee ca Kër Massar, gannaaw bu mu jógee kër yaayam ngir nemmeeku wergu yaramam. Jëkkëram bi mënul gëm li nu mel ba tey.
Nga ànd ak nit, ñu xëy suba rek boom ko nii, bàyyi la ay xale yu ndaw. Donc loolu vraiment naqar daal la am quoi, naqar. Donc lu ñuy ñaan daal mooy état jël ay responsabilités am, parce que su ko état deful, donc population yi mën nañu organiser wu, te loolu day créer anarchie. Normalement ñun avant ñu dëkk, ndox waroon na am, tali, assainissement, électricité et tout, mais jusqu'à problème zone bi c'est pas assaini, c'est inondé, éclairage ba léegi ñëwul.
Agression yi di gën di bëri ci Dakar ak ci banlieue bi. Loolee nag mu mujjee tiital askan wi ba kenn xamatul nooy def.
Population bi di tiit, kenn ñemetu la génn, kenn ñemetu la dem fenn, kenn ñemetu la wax, kenn ñemetu la guddee. Mais loolu aussi dañu naan état na xalaat ci sécurité population yi ci wàllu woowu. Tey jii am na ci koñ yi ay nit yu fay ñëw loué ay appartement 200 000, 250 000, 300 000, te xëyuñu, gontuñu, du ñu génn bëccëg, guddi rek la ñuy génn, te saa yu ñu ñëwee indi alal.
Ñii di mbokk yi ak xarit yi ñëwoon fekkee ci ñaan yañ ko doon defal tey jii, mettitlu nañu agression yu bari yi ci seen gox yi.
Police baa ngi fi, gendarmerie baa ngi fi, mais léegi est-ce que jotul pour ñu génne armée? Est-ce que jotul pour armée génn? Est-ce que jotul sax pour ñu ne képp ku sol tenue, douanier et autres, ñëpp ñëw jàpp ci?
Il faut ñu def lu ñuy wax sensibilisation. Par exemple ñun jeunes yi nga xam ne ci quartier yi, ñu jéem a sensibiliser wu. Ku ne jeune ba nga xamante ni yaa ngi nekk sa quartier, nga xool ña nga xamante ni ñoo nga bokk génération, nga woo leen, nga sensibiliser leen, woo leen, ñu xool, ñu xam ne quartier bi suñu quartier la, ñoo ko moom, ñu tëral fa ay charte, tëral fa ay conditions.
Rokhaya Diallo Faye bàyyi na fi ñetti doom. Moom nag rob nañu ko almeeru musulman bu Yoof, te ñu ko faat ñu ngi daw ba léegi.